Ñëpp laa menacé, waaw.
Loolu moo metti daal. Kon dañ la bàyyi nga laa toile rek.
Waaw, nanu toile rek, comme ni nga ko waxee, madame Guèye. Dañ ci daal di sóobu, daal di dugg ci li nga xam ne nii rek moo di ay information yoo xam ne daal nañ koy partagé ci réseaux sociaux yi, mu soxal nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi, internet yi nga xam ne ñoom ñoo saxoo rek li nga xam ne moom moo di internet bi. Ndax li leen metti mooy rassemblement bi nga xam ne nii dañ koo def ci pont wu Yoff bi nga xam ne dañ ko doon inauguré. Ku ne gis na photo ak vidéo yi nga xam ne moom moo tukkee ci boobulee rassemblement. Bu fekkee Charles mën nañ ci wan quelques photos rek, ñu daal di koy illustrer, daal di wan askan bi nga xam ne ñoom ñoo toog di ñu seetaan ni ki nga xam ne nii moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr bi nga xam ne jamono ji ñu wax ak yéen moom mooy ministre de la santé, xam na bu baax a baax li ne ci Covid bi et tout, xam na bu baax geste barrière yi ñuy wax, xam na bu baax lan la ministre de l'intérieur tere. Moom moomu nit ki rek démb dafa def ab rassemblement di inaugurer pont bi nga xam ne nii moom moo ne ca Yoff. Lu ni mel nag, ñi nga xam ne nii ñoom ñoo di askan wi daal dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax boobulee inauguration daal dinay rek indi woon nit ñu takk ñoo xam ne nii rek ñu ngi jegante woon bu baax a baax. Donte na nag am na ci ñu bari ñoo xam ne ci ñoom takk nañ ay masque, waaye li nga xam ne moom moo di geste barrière yi respecté wuñu ko déjà, ndaxte ñu ngi doon ànd comme pas possible, waxuma la 1 mètre, waaye jegewuñ sax li nga xam ne nii moom mooy li ñu santaane. Leneen li mooy bi ñu weesoo loolu mooy doon nañu gis nañ fa ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di presse nationale bi teewoo woon nañ fa pour jël li nga xam ne ni moom moo di këy ay li nga xam ne moo di information. Waaye tamit li nga xam ne moom moo di inauguration bi ci ni mu daan amee ci bala laata Covid ak laataa ñuy jël ay dogal ci ay tere ay rassemblement et tout, noonee rek la ñu ko defaatee ñoom ca nañu ko bëggee. Lu ni mel tam soxal na ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi ba ñu dugg jël ko ci ay publication, parce que foo tourné ñu ngi doon publier di wax ay dirigeants yoo xam ne nii dañu minable, ñoo xam ne nii dara dara tegu leen fi lu dul rek suuxal askan bi, tere askan bi, waaye tam ñoom ñu def seeni bëgg-bëgg. Am na ñuy wax naan Covid bu am nday ak baay lañ fi gis, deuxième vague bu am nday ak bu amul nday lañ fi gis, ndax nee nañ bu dee lu jëm ci askan bi la rek dañu leen koy tere ba sax jël ay liif di leen dóor, waaye ne bu fekkee dafa jëm ci ñoom day mel ni daal kumba am nday ak kumba amul nday am na ca, ndaxte day mel ni ñoom rek ñoom ñoo war a def, ñi ci des waru ñoo def. Ça veut dire ñoom ñoo moom dëkk bi ba lu leen neex dañ koy def. Ne ça prouve que li nga xam ne nii moom moo ñor askan bi ñoom ñoru leen benn yoon. Peuple bi ñu ngi souffrir te ñoom li ñu mel ñoru leen. Te it ñoom li leen gën a métti ci affaire bi mooy que nee nañ ci jamono ji nga xam ne taluñu tali, taluñu pont, ci la ñu inauguré li nga xam ne ni moom moo di pont boobu. Nee na bu fekkente ne am na rek ci lu ñuy inauguré instant bii nii, ñoom li leen gën a ñor moom mooy ceeb, diwlin, ndox, courant bu ñuy taal. Nee nañ bu ñu mënta am lépp lépp lépp, nañu yombal tuuti denrée alimentaire bi pour askan bi mën cee gis seen bopp, mais soxlaatuñu benn yoon talee ki pont, te it bëggatuñu benn président nee nañ toog fi di def lu ni mel. Mu mel ni rek kumba am ndey ak kumba amul ndey bi ñu gis ci li ñu xam ne dañ koy tere yenn ci décision yi nga xam ne ni gouvernement bi jël nañ ko. Ñoom sénégalais yi dañu gis ne ñenn ci sénégalais yi nekk ci internet bi dañu gis ne ñoom dañ leen a tere, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo leen tere kat ña ngay doxal lu leen neex. Ba tax na ñoom dem nañ sax bay insister ci seen commentaire yi à ce que ku fi rassemblé ba ñu fekk la fa di la jéem a jël, takk der yi ñëw di la jéem a jël et tout, nañu fexe ba jàmmaarloo ak ñoom, parce que bu fekkante ne dem nañu ci ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di ministre yi koy def tey jii, ñoom la ñu war a gën a mën a jàmmaarloo que askan bi. Tey bu fekkee ñoom dañ ko tere pare wanaat tegaat ci di wan askan bi loo xam ne nii tam du tax ñu respecté leen, donc respect du mën a am foofu. Donc daal ñoom ci biir commentaire yi da ngay gis ku ci nekk di expliquer ñu ne mu mel ni affaire bi daal dina leen di métti bu baax a baax, ba dañuy wax sax am nañu ci dem publication yi naan nañu woo ana police, xanaa gisul lu mel nii, wala la moo tax ñuy seetaan lu mel nii. Donc waaw, wax ji daal tukki na fu ne.
Police mi ngi nii di avertir nit ñi, di mettre en garde ci fête yi ñu jëm, rassemblement yi yooyu noonu. Kuñ ci fekk nga def ko rek dinañ rëq sa ndigg. Man mënuma comprendre ñu inauguré barki Demba Ndiaye seen autopont bi la def rassemblement bu ne mut. Démb ñu interdire rassemblement artistes yi, malgré que ñoom dem nañ def seen sit-in. Te ñii sit-in kese lañ doon def, ñu interdire seen yëf. Man Mënuma ko comprendre. Mais par contre, ah, c'est bien beau ñuy defar ay tali, man d'accord naa ñuy defar ay tali yooyu parce que dëkk bi dafa xat, mais tali yi tamit nañ ko yóbbu ci monde rural bi, parce que tey jii am na yenn dëkk yoo xamante ne boo fay dem pour nga accès defar, c'est tout un problème. Diggante Fatick Kaolack, tali boobu noonu kenn xamul nu mu mel. Boo bëggee voyager fii Sénégal, tali yi c'est malheureux.
Moom laa bëgg a wax. Mënoo, waroon nañ ko coller. Mënoo gis nga li vidéo bi Ahmed Khalifa Niass wax démb. C'est que dañ ko jot tardivement. Tey ci suba tam maa ngi ko jot tardivement, moo tax mënuñu ko, mais bëggoon nañ ko indi coller ko ak tey ji li may wax nii, ñu illustrer ko. Parce que soo gisee mi ngi wax ci diggante pont bi nekk, déedéet, tali bi nga xam ne nii dañ ko Mbuur, diggante Mbuur ak Fatick ba Kaolack, tali yi nga xam Tali yu bees la, nee na tali dafa daggatoo.
dafa xar.
Te so lii muy wax nii am nañ ci ay preuves yu leer, parce que à chaque fois dañuy gis ñun suñu mbokk yu jógee Kaolack, Mbour, ni ñu yàggee ci yoon bi. En plus bu ñuy ñëw seen xel du dal ba dañuy nekk di woote di woote, parce que tali boo xam ne dafa nu ñu koy waxee, impraticable, kenn mënu ci jaar. Mu ay doomu aadama yoo xam ne ni tey ji ñoom ñooy yeewoo ci Sénégal, seen alal, seen ay gafaka la ñu suqati pour mën a tabax yooyu tali, te tey ji mënuñu ko jëfandikoo. Mu nekk lu ñaaw. Te gis nga moom ni mu ko waxee dee, moom paa bi na nag Sénégalais yi génn dénoncé lu ni mel, nañu génn dénoncé lu ni mel. Te ba ñuy def travaux yi, ku ne gis na ne yoon boobu kenn mënatu fa woon jaar, dañ ko baare woon, mu nekkoon lu métti ci askan bi fa bi nga xam ne ñoom ñoo fa doon jaar di dem ak a ñëw. Te it ba ñu ko defee ba pare ba baare tali bi, gis nga Liberté 6 ni ñu dindee fii yëpp ba dem pont de l'émergence bi, fi ni ñu dindee jaaykat yi fii nekk, cantine yi fii nekk yëpp, ni ñu ko dindee ne tali fii ñu lii nii fa la ñu war a def BRT bi. Te instant bi lu mu jëral askan bi lu dul fii ba Géejawaay, nga jóge fii dem ba Géejawaay, boo dee paas 100 francs léegi, xamal ni 200 francs ngay paas. Bu fekkee ni une heure de temps nga fa doon def, xamal léegi 3 heures de temps nga fay def. Mu nekk loo xam ne nii du dimbali askan bi, mais ñaawal askan bi ak gën a xoqatal askan bi la. Ñu gën leen a ragal, loolu rek lañ ci jublu vraiment.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ah, donc ay ci coro ñu daal di jàll ci beneen point rapidement.
Fii chaque jour da ngay ñëw ne doo mer, waaye il faut nga mer. Non, il faut nga mer. Donc dañuy jàll rek ci li nga tudd léegi, mu di sit-in bi nga xam ne démb sunu mbokk artistes yi, maanaam ñi yëngu ci wàllum art gi fii ci Sénégal, daan nañ koy amal fële ca Place de la Nation. Mu doon nag sit-in boo xam ne ni ñoom def nañ ko ci seen tey bakkan, ndax ni ñu leen gisee, sunu mbokk ñi nga xam ñoom ñoo di taskatu xibaar yi wuy si nañ leen, waaye tamit jot nañ leen a taataan li nga xam ne moom moo di micro yi, ba wax nañ seenu ko njàmbat, wax nañ leen, wax nañ la leen naqari. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo di internautes yi, bien avant sit-in boobu di am, parce que dañ doon wax naan dina am, du am, dina am, du am. Après dinañ ci indi ay quelques leeral rek ci am beek ñàkk am bi, nañ ci indi ay quelques leeral suñ jàllee ci li nga xam ne moom moo gën a ñor internautes yi. Internautes yi def nañ, am na ci ñoo xam ne dañu def ay publication pour wax ni ñoom artistes yi amuñu benn yoon pour di wax ni askan bi ñi ci mën nañ ñëw jàppale leen. Parce que nee nañ boo dee xool ñoom dañu ci seppi sax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci culture urbaine bi. Nee nañ boo dee xool culture urbaine bi rek mooy ñenn ci rappeurs yeeg ñooñu, ñoom ñooy taxawal sax askan bi di way, ndax askan bi ñoom ñooy wax diwlin gi cher na, dépense yi métti na et tout, njàmbat yi, école yi, santé bi et tout. Ñoom sax ngay gis des fois ñuy rap di wax ci yenn yi, wala sax ñuy taxawal askan bi ci yenn yi. Mais nee na bu fekkente ne xëy na ci milieu showbiz bi am na ay artistes yoo xam ne nii ci mbalaxmaan yeeg ñeneen ñu ni mel, ñoom nee nañ à chaque fois bu ñu leen soxlaa dañ naan ñoom ay géwël lañ, dañuy toog. Parce que kat ñoom géwël yi la ñuy kii rek moom mooy def lu baax, waaye du ñu bëgg, du ñu mën di jàppale askan bi à chaque fois ci ñuy wax lii. Te seetlu nañ ko lu ci bari bari bari, bu askan bi soxlaa li nga xam ne nii moom mooy baat pour wax, pour ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorité dégg leen, ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di ñenn ci artistes yi duñu leen wuy si. Ba tax na ñoom nee nañu waruñu seen ñu soxla askan bi, bëgg askan bi fekk si leen pour ñu mën a ànd ak ñoom ñëw di def yeneen yu ni mel. Nee na bu fekkente ne rek booloo dafa war a am, nañu booloo ci lépp, parce que gouvernement dafay teg, waaye itam population dafay teg, te population bi, artistes yi ak ñeneen ak ñeneen ñëpp, ñun ñoo ko bokk. Donc dañuy bëgg ñoom tam ñuy collaborer ak askan bi à chaque fois. Te nee nañ mënuñu bu ñu concert, seen concert et tout, ñu def ay 10 000 francs, askan bi ñoom ñoo yëkkatiwaat seen ay 10 000 francs, même bu ñu amul ndékki, bu ñu amul li, pour ñëw sagal leen, pour ñëw applaudir leen, pour ñëw dooleel leen, jox leen ñu koy lekk. Ñoom bu ñu soxlaa ëllëg ki si biir, ñoom it duñu leen fekk si ci li ñu bëgg. Ba tax na tam ci loolu tam dañ ciy des ba tey. Gis nga démb sit-in bi, xam nga ñu ngi doon wax naan am naam amul. Ba ci suba gi, démb ci suba ba ay 3 heures, nit ñi ñu ngi wax naan day am ak du am. Mujj gi ñu gis ne ñoom def nañ ko ci seen tey bakkan, kenn gis fa benn yoon benn policier mu taxaw.
Gis nga xam ne terewuñ leen, alors que de bindaluñ leen kayit ne leen tere nañ leen, bindaluñ leen kayit tam ne leen jox nañ leen pour ngeen def. Mais loolu tam am na leen lu ci laxasu, parce que ñenn ci internet yi nee nañ Youssou Ndour moo am lu mu ci dox, moo tax mbir mi am. Mu mel ni tam kumba am ndey tam, ñoom tam loolu la ñuy wax, kumba am ndey ak kumba amul ndey am na ci mbir mi tax, parce que démb ñu ngi bàyyi artistes yi ñu ngi def ca la leen neex. Bu ëllëg si biir sportif yi génnoon tey ji, amaana police dina génn ne leen doo leen def. Mu mel ni kon kumba am ndey ak kumba amul ndey am na ci, parce que ñooñu dañu am Youssou Ndour ci bopp gi, te rakk Youssou Ndour moo fa nekkoon, xaw ma magam muy Ngone Ndour, moom moo fa nekkoon. Benn policier sañ koo jàpp di mënote di dugal ci lii. Donc mu mel ni kumba am ndey, kumba amul ndey, parce que magam moo nekk ci biir gouvernement bi. Donc am na loo xam ne lijjanti nañ ko, amaana kenn du génne kayit boo xam ne dañoo signé ne que bu du sit-in du am, wala kayit boo xam ne dañoo signé ne sit-in day am, mais bàyyi nañ leen ñu defee ko comme na mu waree, ñu daal di ñibbi. Après Sénégal doo xam daal da ba tax na ku ci nekk tam li nu mel dina indi ku ci nekk di xaree sa bopp jinax ni mu la neexee. Après fëlëxoo am, rëlëxoo am, nañuy teg mbiri ci yoon, na am transparence, na am loo xam ne ni dañ koy tegal askan bi ne leen ah lii kat bañ ko defee lii ak lii ak lii ak lii la. Ñu ngi tere sit-in bi, ëllëg si biir bu ñeneen jógee sit-in lan lañ leen di wax? Nañuy fàttali ko yooyu tamit. Démb kenn gis fa benn policier mu taxaw. Nan la ñu def ba ñu tere leen sitting bi, après ñu amalaat ko, après ñu ne tere nañ, terewuñ, terewuñ, ba noonu ñoom amal nañ seen sitting ci mi leen neex. Bu ëllëg si biir keneen jóg nga ne ko noonoo doo sitting. Nañu xoolaat bu baax. Te gis nañ après ci biir ci presse bi, journal yeeg yooyu, Youssou Ndour mi ngi wootee, ñu ngi koy dégg mu ngi wax ba mi ngi dalal seen xel et tout. Bu beneen yoonee bu ñeneen jógee di sitting, nanu xalaat tam bu baax ñoom tam ñi liñ leen bàyyi ñu def ko.
Ah, dëkk bi ñëpp am bras long nag, artistes yi Youssou mooy seen bras long. Gars yi naan dëgg neexul.
Waaw, c'est ça.
Et il promet que dans les 48 heures qui vont suivre seen sitinu démb bi, ah, seen problème dinañ ko régler. Macky Sall dina leen satisfaire parce que Youssou mi ngi waxtaan ak.
Mais au même moment, il faut régler le problème des lutteurs, il faut régler tous les problèmes.
Le problème des sportifs sax de manière générale. Ñan si?
Mbëri.
Waaw, mbëri, waaw, def nañ seen i kii, seen jàkkaarloo seen i
Bis bu ñu génnee nag, bu leen kenn tere, ndax tere woo leen artistes yi, ndax Youssou Ndour la ñu am muy seen baay. Bu ñu mbëri génnee, nañ leen bàyyi ñoom it ñu sitting.
Maa la wax.
Te loolooy dëgg.
Mbëri am nañu Tyson, am nañu Yékini peut-être.
Waaw, mais est-ce que ñoom ñu ministre lañ, conseiller? Est-ce que aussi jege nañu Macky Sall pour lijjanti yenn? Est-ce que jege nañu ministre de l'intérieur? Mais ñun ñoo leen koy waxal. Ñun ñii fekke lépp, gis lépp, nañ leen bàyyi ñoom tam ñu sitting. Bu amee nan ko defee noonu, war bu ko defaatee ñun tam ñu toogaat waxaat ko comme nii rek, incha Allah. Waaw kay, ba mu bari doole.
Dafa des.
Waaw, nañ ci ñambaas benn rek.
Dañ ciy daw rapidement.
Waaw.
Aïcha Diakhaté, yaa ngi may message sa kii jàllale naa ko bu yàgg, xam naa da ñoo jël en cours.
Da doon nelaw ba bi mu soog a yeewu, loolu la. Léegi nañu tëjee bii rek, mu di la nga xam ne ni moom moo xew ci jamono yi weesu rek fële ca Thiès. Mën naam sax démb wax na nga ba barki démb, waaye dafa am retombée que ki nga xam ne nii moom moo di José, di femme bi nga xam ne belge la, bi nga xam ne moom la ñu jël bakkanam fële ca Thiès. Ku ne xam na du ñu dellusiwaat ci li nga xam ne nii moom moo di ci yenn ci information yi, waaye daal li ci yees moom mooy borom këram bi mu doon sëyal di monsieur Sarr moomu. Monsieur Sarr dañoo mujjee tam jàppale ki nga xam ne moom moo di soxnaam di madame Sarr ci mbir mi, parce que nee nañ madame Sarr moom moo ànd ak jëkkëram, moom moo dooleel jëkkëram ci mu génnee li nga xam ne moom moo di depuis mooy waa corps bi, néewu ki nga xam ne ni moom moo di José, daal di koy dem denc. Ñu fàttaleen tam ne ñoom bi ñu ko génnee dañ ko def ci coffre, ci maalu oto bi, daal di koy yóbbu ba ci àll bi suul ko fa, te bi ñu koy suul dañ ko bàyyi ak ay yéreem et tout. Loolu yëpp ci information yi la bokk. Tax na tam ba ñi nga xam ne ni ñoom ñoo yoyoo enquête bi pour mën a indi ay leeral ci mbir mi, daal di nañuy jàppale ki nga xam ne moom mooy soxnaas monsieur Sarr mi nga xam ne moom moo doon denc ki nga xam ne moom moo di José, te jël ba kanam ci anam yi nga xam ne nii moom la ko jëlee. Mu mel ni rek comme noonu ñoom ci information yi ba tey am nañ juróom ci ay doom, moom ak soxnaam soosé di soxnaas Sénégal, di sénégalaise bi. Bi mu defee noonu ci beneen seen kër famille la ñu nekkoon, mu daal di ñëw ci jabaru tubaabam jooju belge bi, daal ne ko dama bëggoon indi sama famille, sama jabar ak sama cinq doom yi nekk ci kër gi, parce que dama am benn jarbaat boo xam ne drogué la, moom mi ngi troublé daal ci biir kër ga et tout, te wóoluma ak sama doom yi ma bàyyi leen fa. Mu accordeel ko ne ko mën nga leen a andi, mais tam su ñëwee nañu dund rek dund bu neex. Bu ñu ñëwee ñoom tamit xëy na comme.